Débrouiller demal seen bopp.
Waaw.
Beneen bi ci topp mooy am na ci famille yoo xamante ne dañuy daw seeni responsabilité ci boo xasee ba sëyi.
Waaw.
Dañ lay wan carrément que boo toogul sa kër jëkkër jeeg sa jëkkër jee la mu am ndax di nga ko fa bàyyi dem.
Waaw.
Waa ji nag yàlla bu mu nekk ku mënus tuut yorus tuut ba jëlug reewandeem nag teg ko ci sa kaw famille, yàlla bu mu amal nag sa famille njariñ. Jigéen jooju loo koy conseillé, Nelson?
Jigéen jooju de su boobaa ñàkk na kilifa, day wuti kilifa. Wuti kilifa mooy lan? Am nay bët, am nay nopp, mi ngi ci réew mi, na xoolal boppam nit ku bari yërmande, ku am diine, ku amum xel. Mu dem di waxtaan ak moom, wax ko biiram, mu koy xelal. Nit la patul làggiwut. Yàlla mën na ko wërsëgal, boole ko mu jël mbiram wékk ko ci yàlla. Xam nga toujours ñun dañuy fàtte yàlla. Toujours dañuy fàtte wéeru ci yàlla. Nit ñi nañu fexe wéeru ci yàlla te bàyyi wéeru ci nit. Wéeru ci nit, nit day dee, nit day tële. Nit mënul dara, nit mënulul borom ja dara lu dul toroxal ko. Nit lu mu la may tey, bu ëllëgee dana ko wax mbaa nga wax ko mbaa du ko def. Yàlla nag moo lay jox guddi, bëccëg, subaak ngoon, jox la li gën a seer ci àdduna ci laaju la ci dërëm. Li des mën nga koo lijjanti sa bopp. Am nga xel, mën ngaa maslaa. Boo yaroo kenn mënu laa koñe. Loolu lépp day dellu ci yaru rek. Fi ne sa ndey ak sa baay ak borom alal yaak buñ booloo woon ne ci seenu réewande ba ne dañ lay koñe, yarul rek yow. Boo yaroo, yàllaa lay omatal nit ñu yaru, ñu defar say mbir. Mais li bon mooy nit ñi dañoo mënta muñ lu mat un mois laa wax, un mois rek nit ñi mënuñu ko muñ fi mu ne. Pareeg yàlla, xam ne yàlla moom feeg yaa ngi dund dana la lijjanti. Li bon mooy foog ne bu la nit ñi bàyyee nga alko. Man daal loolu képp ku ko comme ne ci yow, defar waatal te fexe ñoo gëmewaat yàlla. Nit ñi bu dee nit dong nit du dund. Bu dee nit rek nit du dund. Nit dama laa bëgg, yaay sama lii ak yooyu jërul gëm. Ay fen dong la, dara du ci dëgg. Nit ñi bëggante wuñu. Yow nag yaay jéem a fóot sa xol, jël sa xel mi ak sa xol bi jox ko yàlla ba mu jeex tàkk. Yërëm nit ñi, bëgg ñëpp, yow ci jublu yàlla rek, yàlla dana la dimbali. Ndax am na ñun ñu ngi baax ba tey nag. Waaw, am na ñoo xam ne ñu ngi baax, duñ bon mukk ci àdduna.
Wallaay.
Waaye ñi bon dañoo ëpp nag. Waaye képp ku def noonu daal, pare la yàlla. Pare yàlla nag, waxuma toog di jàmbat rek, doo jiima jaamu yàlla, doo jiima wax lu baax. Nekkal ci lu baax, di jaamu yàlla, loo am mu doy la, yàlla dana la andil mbir, parce que yàlla xam ne ñu ngi lay koñe te am nga combat. Te yàlla ne inna laa maa saabiriina, man am na maag way muñ. Loolu kay jeex na tey, mais nit ñi noonu lañ ko gën a wut. Parce que dañuy tëb nag di jàmbat, bu ko defee yàlla balaa njàmbat la, man ka sama rakk damaa ba, man sama mag ba na ma, man sama yaay nii, man sama baay nii. Su boobaa yàlla du la defal dara, dalay bàyyi nga sonn. Da nga naan muut nopp ca dem ci nit ñu baax ña, wut sa kilifa. Dara la la nit ñi mënul boo nekkee ci dëkk dara. Exemple am na fi amate, mais nit ñi nanguwut a roy. Bu ko defee nga gàttal say bëgg-bëgg te doylu. Waaye boo sa jëkkër jotee doon jox sa yaay ñoom ak sa baay ñoom ay million, bu ca sa yoon ne, yàlla mën na laa dénku lépp loola. Waaye foog ne waroo am xaalis, waroo tekki, waroo baax, yow daal jàmbat rek. Ba nañ ma fu may jëleeti, fu may jëleeti, te yàlla ne fi. Kooku yàllaa ko jox. Te yàlla rey na milliardaire, rey na ku ne.
Wallaay.
Mais wéeru googu nag mooy problème mu nit ñi. Loolu lépp nag ñàkk a yaru rek. Gis nga boo yaroo, ku la baag ku la jàpp nga yemale. Parce que ku yaru yàlla yor la. Yàlla gën a bëgg nit ñi yaru. Barke Sëriñ Bamba, yàlla dafa bëgg ku yaru. Yàlla dafa bëgg ku yaru, soxna si. Mais nit ñi yara amatul nag. Man daal li ma gëm mooy yar moo manqué ci adduna bi. Waxuma la réew mi de, adduna bi laa la wax, yara amatul. Waaye daal jigéen ñi néew nañ doole, waaye seenu wéeru mooy des. Te dañoo bari njàmbat, te dañuy mën a sombi loo xam ne duñ ko mën a naan.
Dëgg la.
Loolu it da cee am. Dañuy sombi loo xam ne nii bu yëfee dikkee li ñuy mujje mooy jàmbat ak jooy, ca loolu du yoon. Ci looy sombi daa war a doon lu leer nañ, nga teeylu. Waaye dañoo yàkkamti seen adduna, luñ bëgg dañuy bëgg mu am force. Loolu nag ab yar fekkiwu.
Kon Nelson, li ñu ñuy waxal ñun jigéen ñi naan dañuy yàkkamti démb, dañuy yàkkamti tey, xeeb, dañuy xeeb démb, yàkkamti ëllëg, dañuy xeeb tey, fàtte démb, yàkkamti ëllëg. Kon loolu lu am la.
Waaw, loolu jigéen ju réew a koy def. Mais am na jigéen ñoo xam ne, soxna si, lay ñoo dàq muñ góor. Am na jigéen ñu dàq muñ góor. La ilaha illallah, yow tamit. Mais léegi nag loolu amatul. Léegi Fàtte démb, xeeb tey, yàkkamti ëllëg, loolu mooy reewande. Loo ci wëlbati, lu mu sori sori, soxna si ci doomi reewande rek lay doon.
Waa Léegi Nelson.
Doomi reewande rek. Waaw.
Góor gi nga xamante ne nii dafa nekkoon fii ci réew mi.
Waaw.
Amuti këyit, amut lenn, xalaatu toon tukki, Yàlla dimbali jabaram ba mu tukki. Di góorgóorlu ba yóbbu ko. Di góorgóorlu ba jàppale ko fa ba mu toog, wala mu takkee ko fa, amutooni këyit, fekk ndaw si ami këyit, mu lijjanti ba wutal koy këyit. Ngeen dem ba ci biir, moom itam mu wëlbati ko daal jaay la reewande goo xamante ne. Ba tey dama koy tourné ci jigéen ji nga xamante ne danga koo takkee fii yóbbu ko ba mu yegg, mu gis ne foofa dañoo wutal jigéen ñi ay droit yoo xamante ne sax xëy na amul fii sax ci réew mi. Mu daal di la fay jaay bu reewande, toñ toñal la fa, sonal la fa coono boo xam ne boo xefee mujj ca kaso ya wala ñu génne la ca mbedd ma.
Waaw. Waaw. Maanaam jigéen ji mooy def loolu daal.
Góor ñi dañu ko fay def, jigéen ñi dañu ko fay def, ndax am na ci ñoo xamante ne ñoo yóbbu seeni jëkkër. Waaye gis nga keroog ba ñu ameem xëy.
Ah, ñoo yëg seen jëkkër. Waaw.
Lañu commencé wan leen reewande goo xamante ni mosuñu koo gis ñoom bañ juddoo ba tey.
Waaw, xam nga loolu mooy day daal di jël ca doomi reewande ja rek, ñàkk ngor. Ñàkk ngor rek, ñàkk wëlëre. Ndax nit ki nga xam ne moo reyante, ndax Sénégal gi ku nekk xam na li fi ne. Ku fi nekk doo dara. Sa jabar korkori ba yóbbu la. Am na ci ñoo xam ne dañuy nekk fii, am ku nekk Europe bëgg leen wala ñu bëgg ko. Ñu fexe ban takkante, ndaw sa di korkori ba nga def teg ko fa. Nga àgg nag amub liggéey. Tàmbali ne ko maay sa kilifa. Maay sa kilifa moom fu mu jibi rek, xamal ne yëfe yàqu na. Kilifa du lu ñuy wax.
Déedéet, dañ koy jëf.
Kilifa bu la ko nit jëful, bul ko forcer, bàyyi ko. Yow yaa war a jëf rek lu tax ñu ne kilifa, waaye foo déggee maay sa kilifa rek, xamal ne booba diggante yàqu na. Mënatoo fexe ba mu jag, mënatoo fexe ba nga respecté la. Man sama jabar du ma ko wax maay sa kilifa, du ma ko wax maay sa dara, xalaatuma ko sax. Waaw, xalaatuma ko bokk.
Parce
que man boo ma defut kilifa, da nga maa noppal.
Boo doxee doxinu kilifa, mu def la kilifa par force.
Voilà, moo tax góor gi naan maay sa kilifa, respecté woo ma. Góor gaa war a xoolaat boppam, na muy doxee baaxul. Bu ko defee nag yow boo demee foofa war ndaw si, mais du la jig. Bu ndaw si nekkee nit nag, bu mu fa nekk di la wax dara, na la bàyyi ak suñu borom tabaraka wa taala rek. Su léegi ma ne ndaw si war nga ma noonu, amul problème, du ma xuloo, du ma xeex, du ma def dara, dama naan tekk nekk ci sama liggéey, seere na daan seere ba ma tëkkagul. Te suñu diggante bu yemee baax na, bu continuer baax na. Waaye li wér di wóor moom, yàgg yàgg Yàlla dina ko duma moom. Amul sax werante. Pexe yaa ji woor, Yàlla du ko jubal mukk tam. Inna Allaaha laa yahdi kaydal xaa'iniin. Loolu ku ne war nga koo xam. Bu dee jigéen ji, góor gi kurkuri ba yóbbu la, nga nekk fii di souffrir, doonu jàng, yaa xam sëy ba tas. Nga xam ne yow waa ji bëggoo ko, parce que loolu day am.
Du fi Du fi jeex.
Waaye waa ji yoon aw yoon nga koy def. Da ngaa bëgg a dem rek, waaye xam nga ne waa ji soxla wu ko. Waa ji am na ngaakaak bu tal ne bi mu fiy nekk, xam ne ndaw si moom bëggoon naa ko mu bañ.
Échelle lañ koy def.
Wala bi ma fiy nekk yoruma ñaar dërëm, di sol pantalon yu dagg, xaftaanu rëy, booba ñemewu maa noom ndaw si ndaxub taaram ak kilifa yu koy bëgg. Waaye dem naa ba yor tuut nag, naa songu ndaw si. Bu boobaa lu la dal moom yaa ko tey moom. Booba kooku moom lu ñu ko def baax na. Góor googu luñ ko def sawa. Góor googu moom luñ ko def baax na, ndax daa bëgg a jënd mbëggeel. Mbëggeel kenn mënu ko jënd.
Waaw, dëgg la.
Bu boobaa moom luñ ko def kooku moom yërëmu ma ko. Waaw, nga xam ne jigéen ñu fa nekk ñu baax ñoo war a takk ñoo xam ne duñ la wor. Waaye koo xam ne yow bi nga fi nekkee ñëwoo koo tudd, wala ba nga ko tuddee toroxal na la. Ah, nga moom xaalis ne fa ñukk ñu baax ña nga xamante ne bëgg nañ la ca yaru, nga ne man faaw ma jël ko ndax damay xeex. Waaw, am na leen da ngay dégg man damay xeex. Loolu lépp nag mooy ci doom yi la jël rek, doomi reewande yooyu ci la jël. Bu demee ndaw sa war ko, kooku moom lu ñu ko def sa waa, kooku moom du ma ko yërëm. Waaw.
Kon daal jënd mbëggeel jënd mbëggeel ak jëndi maam daal la yem, boo jeexalee dégg ku lu yées sa maam.
Waaye ndaw Waaw, mi ngoo yooyu yëpp nag da koo jërul. Waaye pour yóbbu foofa moom vraiment war ngaa góorgóorlu def ngor ba fu mu yem rek. Waaye nag bul feeñal mukk forcé ngir bëgg a tàggoog moom ngir dem ci keneen. Li gën a bon nag moom àgg di wuti far pour keneen, wala waa ji dem gis yeneen jigéen yu la ëpp xaalis sa jabar wala gën koo rafet. Ah, nañ ci bari xam nga takki ci photo ak ay téléphone yi moom ñaare bu ngeen gisee rek am ku réccu moom.
Ah.
Loolu moom amul werante moom, takk yooyu moom ngoro yooyu.
Du fi jeex
Bu ngeen gisee rek am ku réccu.
Waaw, loolu moom su fekkoon ne doon na luñ mën a détaillé sax, danaa ko mën a détaillé bu baax, waaye am na ci lu kenn mënu ko wax.
Mi ngi noonu.
Waaye kon danaa ko wax ba maanaam gars yi nañ ci bàyyi xel.
Waaye Nelson, Nelson.
Waaw. Waaw.
Da nga koy kii rek, da nga koy mosle rek, ndax xam nga.
Waaw.
Dafa am lu metti loo xamante ne. Xam nga nit ñi ba léegi looy gën di waxit day mel ne nit ñi dafa ci am ñenn ñoo xam ne dañuy nelaw.
Waaw, xam nga am na ñoom dañuy diglu rek mais duñ dégg.
Waaw kay.
Am na ñoom dañuy diglu nii rek mais duñ dégg, am na ñoom dañuy xool nii rek mais duñ gis.
Mi ngi noonu.
Waaw, mais loolu day am.
Te xam nga dafa yéeme. Ndax xam nga li tax ñun jigéen ñi ñu war a seetluwaat ci bala ñuy dugg ci góor ñu di ko gëstu. Ak di ko laajte ak di seet mooy kan. Ak xool itam ba léegi damay delloo siwaat rek baatub gaaf yi. Mooy que góor mën na fase tey.
Waaw.
Dem takki suba.
Waaw.
Góor mën na am 90 jabar fekk poche ma ngi diis, kër gum dugg ne damaa bëgg jabar ñu may ko.
Waaw.
Mais ñun jigéen ñi boo nekkee ci benn sëy, lu sëy ba bon bon bon, yaa nga ca di jéem a kalkali pour toog ca. Ndax yaa nga naan bëggumaa tas ñu ne sama doom yi. Bëggumaa tas ndax nu may def ba dellu suñu kër. Bëggumaa tas ndax askan wi ma bokk kenn tasagu ci woon. Bëggumaa, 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 bëggumaa ba dangay dem ba yow dangay traumatisé wu ndax dootoo nekkati nit.
Jëru ko nag.
Nga génn ci cercle boobu yépp. Boo tasee Sénégal dañ lay wutal fasu yaa biir te duñ la góoble la koy dundal. Ndax tëddee moo xam ay màtti lalam. Pour man ku sañoon ku nekk boo duggee cib sëy duggoo ca pour di génn. Waaye dugg nga cib sëy gis nga ca musiba moo xamante ne mënoo buntu kër gu nekk nga juug fa yebbi fa sab ëmb. Te yow Yàlla bindee na la am nga kilifa gu mel ne Nelson danaan la carrément génn ci. Ndaxte fii nag kuy dund te ku tukki kenn namu la, boo dee kenn du la jooy. Nga xëy génn ca ka nekk ca mbedd ma toog moom tey sëyub sëyam wala sëyut sax naan moom de ak a sikk sëy bu mu dugg génn ca. Nga daal di commencé yow di calculer yooyu, góor ga moom bu ko neexee mu tëye sa baat di ko diri ay at. Boo amul kilifa wala xamoo fi ngay taxaw. Wala moom mu jóge ca bu subaa mu dem takki jabar, yow ñu commencé di la waññil ay sëy.
Waaw.
Commencé di la gaafal, commencé di la sikkal, koo waxalati ku nekk nit jaar ca suuf dem ne ko bu ko takk kii nga xamante ne barki démboo njaay la fi tas. Te moo ne duñu gëstu ba xam lan moo tasub sëyam. Te xëy na moom it ma ngay wéyaale sutura su tax bëggu ta wax la tasub sëyam, ndax bu waxee sax la tas mu tasub sëyam, xëy na xeebeel mën na caa am ngir ku amul dégg-dégg mën nga ko cee xeeb, ndax mën nga ne kii lu mu doon xoole bay ànd ak nit ku mel nii. Kon Nelson, man damaa jàpp ne jigéen ñi tamit nañuy oser di demander divorce ci bu jotee. Donte nag néew ma kenn tasal sab sëy. Na ku nekk jàpp sab sëy te ñëw jël ci sama feem yi dem yokku ca sëy sab sëy. Waaye dama ne ku ñaak suuroo boo ñeddee du la tax a regg. Nelson, bismillah.
Waaw, moom day li ma leen di dénk mooy tey rek. Waaw, jigéen moom ndeysaan dafa yomba, dafa yomba, dafa yomba kii daal.
Dañoo yomba berne, dañoo yomba nax torop.
Dañoo yomba nax moom, loolu moom rek mooy seen problème. Moom day moom nax leen du dara, ndax dafa am bëgg-bëgg yuñ jiital nag, bëgg-bëgg yi dong nag a ko waral nag. Mais du soxla yi sax. Seen bëgg-bëgg yu bari yi nag moom képp ku ko bëgg, ah, doo jóg ci nax de, doo jóg ci nax de. Maanaam nit ki del xool jikkoom, mais bul xool am-amam, bul xool waaram, bul xool darajaam, bul xool daraam. Jikko daal xam naa ne buñ fexe woon ba di ko xool ak am solo. Ak am solo. Góor ñi dañoo mën a nëbb seeni jikko.
Laa ilaaha illallah.
Moo tax ngoro yu xaw a yàgg yi léegi xaw naa am solo. Ak di weer, maanaam ni mag ñi daan def. Bu fekkente ne bi nit dafa bëgg sa doom, xam ko sa doom jigéen la ca xamul lu bari. Léeg-léeg nga ne ko ànd leen dem nuyu ji sa nijaay jële ca Saalum. Bu ko defee ngeen ànd dem. Rek biir dëkk bi ñu demal ca koñ ba nga nuyu ji sa nijaay wala sa bàjjan bee ñoo xam ne moom sëy nañ ba toog ñoom. Nga xam li xew lépp jaar fu ne. Bu ngeen àggee ba mu dalal leen. Moom bu soobee Yàlla bu xoolee waaj, moom dana ca am xam-xam bu rëy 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 rëy. Waaw. Mais loolu lépp nag léegi dafa amul. Loolu lépp léegi yow ndaw si yaay xool sa waay, taggal ko sa bopp, xool la muy am, kër ga, oto ba, Rek xam na fii, xam na kee, dugg na fee, dikk na loolu nag bu ko defee. Ah, boo kii da ca biir. Waa ji génn tànki bopp. C'est trop tard. Waaw, am na ndaw su ko defoon, ba mu ko defee denteeg waaja. Ñu ñëw ci man. Te waajee ko andi ci man. Man xamoon ndaw su ko waajee andi ci man, dama ndaw laa bëgg a takk, wax a wax a wax. Ndaw sa ban demee, ndaw sa wàññi kuwaat ñëw na ma dama bëgg kat ci daal nga xool ba xam yow ci doy na la wala doy la. Ma ne ko ah, foofu nag du ma la fi mën a wax dara, ndax waaji sama xarit la. Mënuma laa wax jàppal, mënuma laa wax bàyyil. Yéen ay mbokk jigéen. Lu ma la ci wax rek naa fekk la, waaye mën naa laa de xelal nag. Xel mi mooy 2 mois. Waaye moom mi ngi profité pour takk parce que ji ko baaxul, xam na boppam.
Gis nga foo fekk borom ban dalay barax baraxee.
Waaye fu mu taxaw nag fu mu taxaw ni fu mu taxaw nag ñëpp bëgg ko moom. Waaye jikko ji baaxul. Ma ne ko nag léegi ni ngay def mooy da ngay natt 2 mois fekk événement bi jub. Ma ne ko xaaral ba événement bi passé, diggante boobu nag ngeen nattoonte, nga xool ci sa bët yi ca bañ a xool alal. Bul xoolu taaram, bul xool këram, bul xool otom. Jikkoom laa bëgg nga xool. Fii ak 2 mois yi da nga gis lu la dugal wala lu la génn. Waaja it mel ni daa xam loola. Ñëw na ci man forcé, ma ne ko non non, man mënumaa maye, mënuma koo forcé. Bu fexee fexe ba dem ci kilifay ndaw sa nax koo naxa naxa nax ba ndax kooka day kilifa lool baay ba. Dem ca baay ba, baay ba ne maa leen bokk jur, daal leen di maye. Am ma wooyee na maye nañ, ma ne ko musiba am na de. Waaye say ba na mujj mar di loolu kenn musu ko.
Wallaay.
Kenn musu ko. Loolu nag mooy li ma la wax, dañ dul xool nit ki jikkoom, duñ xool jikko ñoom. Jëmm, kër, oto ak connaissance am nit ki. Bay da leen a neex, yéen jigéen loolu moo leen neex. Ah, man loolu xaw ma lan la quoi. Man loolu lu ma jaaxal la. Nit ki jikkoom rek. Jikko rek.
Metti na
Ak lu mën a am bul ko xool. Xoolal jikko ji ni muy doxee rek. Ndax sëy dafa yàgg, soxna si. Sëy dafa yàgg. Su ne ñokket rek jëm ne cëpp ci ponkal moo xam ne xamoo ko, xamu la. Loolu ay mbir la nag.
Day erreur sax.
Loolu ay mbir la. Loolu sëy dafa kii rek, mais danger la nag. Lii day lu Yàlla digle rek, mais danger la bu rëy rëy nag. Naa moo tax Yàlla def ci tuyaaba ju rëy ji mu ci def. Waaye danger dëgg la moom, ndax nga maye xamoo reykatu nit la, xamoo lu mu doon. Ndaw siit xamoo lu mu doon, yéen ñaar kenn xamul sa morom. Yéen jékki-jékki rek nekk ci loolu di nelaw ak a yeewu lu ci sëñ bi loolu. Loo xam ne dëgg lu garaaw la. Lu garaaw la, moo tax nit ñi war ciy teey. Dañuy teey, loo bëgg-bëgg jabar nga teey, loo bëgg-bëgg jëkkër nga teey. Parce que nit dafa lëndëm. Nit neexut a xam de. Ndax naqaree xam de, xam Yàlla gën a yomb xam nit de.
Nitu tey yi sax ñoo ci ñoo ci gën a
Yàlla du Yàlla du wor ci nit, day wor di soppi. Waaye daal man daal yërëm naa jigéen ñi trop moom ci côté boobu.
Billaay nen son jar nañoo yërëm di.
Waaw, góor ñi moom amul problème, góor ñi moom, góor moom daanaka du yàqu. Te jigéen dafa yomba yàqu quoi, jigéen dafa yomba yàqu trop. Diggante bu tuuti rek mën nga cee sànku complètement. Mais daal nañuy gëm Yàlla nag, nañuy gëm Yàlla. Jigéen ñi dañoo bari lu ñuy xalaat ci kanam naan danaa torox ak danaa sonn nag, loolu ëpp naa xalaat. Yàlla du toroxal kenn. Boo digloo waxi nit ñi nag da ngay foog ne yow boo bàyyee nangam rek torox alku dootoo am lii. Déet déet, Yàllaa yor nit ñi. Ñu jël suñu borom, jël suñu borom.
Tey wuta yàgg de, waaye am na ci fraction de seconde la.
Yàllaa yor nit ñi de, Yàllaa yor nit ñi de. Boo fàttee Yàlla rek musiba am, bul fàtte Yàlla rek. Lu ci mën a doon daal bul fàtte Yàlla dara, lu mu xat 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 xat, lu mu métti métti métti, ndax li gën a am solo bu la ko defalee rek li ci des garaawul, muy lekk ak naan, te loolu am na. Ba bu set dana am lu mu dugal ci sa gémmiñ gi moom amul benn weren.
Dëgg la.
Li ci des nag amul problème, bul xool yére, bul xool col, bul xooloo xew, bul xool dara. Diggante boobu nga nekk combat la, fexe koo daan rek. Bu tumuranke googu bu ndaw googu nga nekk. Amul problème, mën nga ci jaamu Yàlla, delluwaat Yàlla, su la Yàllay jox day fekk nga nekk ak sa ngor. Yaa ngi ci lu bari. Mais sëñ bi jëf yi am rek nga tàmbali fëri fëri. Man fu ma jëm al ko naa. Bu ko defee ñenn ñi naan la yow lu tax ngay jóge fii kër gi na mu mel. La ilaha illallah, sa jëkkër ji nga xam am na lu ne, defal na la lu ne. Def def boo xam ne yow la ca def mooy toroxal. Loolu du def def. Déedéet. Loolu du def def. Loolu du dara. Loolu du dara. Li am solo mooy ju rafet. Yar. Ah, léegi nag comme que yar amatul fi mu ne, yar amatul soxna si. Te coow li yara amatul.
Dëgg la.
Lii bu neex dana jafe de. Ndax nit ki su fekkee saa yu ne lu ma neex lay def rek reewanee ngoog.
Lu ma neex lay def, kenn mënalu ma dara. Réew na ba maar di tari. Kooka nag moo bari ci réew mi. Moo tax daal jigéen ñi man moom toujours rek dama leen di xalaatal lool nag, vraiment dama leen di xalaatal lool lool lool, mais nag neexu ñu digal nag.
Am na ci ñoo xam ne ñi ngi dund reewande gu tara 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 tar. Jëkkër joo xam ne du dem ba tàggu la, du ñëw ba ne la ñëw naa, fu ko neex yendu, fu ko neex fanaan, day lekkaani àll ba xaaju guddi mu ñëw ni tell bunt bi ñëw sangu. Jëkkër joo xamante ne suy dem tëj bu xaaju guddee mu génn tëj buntu kër gi, rocc caabi ji dem ak moom ba xaaju guddi mu ñëw, bu fàttee caabeem bu ñëwee fekk la ngay nelaw mu yee la nga jóg tijji, mu dugg sangu, wut fu mu banku mbaa mu berub néegam. Moom daal façon ngi reewande gu nekk rek. Àdduna juróom-ñaar nag sëy ak borom xam-xam bu réew ak borom barke bu réew a ci yées. Àdduna juróom-ñaar sëy ak borom xam-xam bu réew ak borom barke bu réew a ci gën a gën a gën a gën a metti moom.
Ah, loolu nag, loolu de moom fi ne, loolu de waxoon naa fi de, ne woon naa leen kilifa yu dof. Man ba ma koy wax yàgg na.
Ak jongama ju dof.
Dongo jongama yu dof, kilifa gu dof, mbooloo topp la ba noppi nga dof. Xoolal loolu léegi ni mu bare, borom mbooloo mu dof, bu ko defee lu mu def ñu ne baatin la. Jongama ju dof nag moom, loo def ñu ne ay feem la, daa jonge.
Tegoon nga ci itam borom alal ju dof, nga ne lu mu def ñu ne xaalis bee bari, da du nelaw, day fanaanee wàññi ba bët set te fekk dof na bu yàgg.
Maa la ko wax de, moom kay nag fi mu ne nii réewande daa bari de. Man de li ma ci yor lay bëgg a dindi, man xamu fu ma jëm ak moom.
Man daal nag ma wutaaleel ci comprimé bi.
Ah, xam naa ne daal réewande gi daal, réewande gi metti na de.
Ndax man daal lii nga wax tey jii dina tax man mii sax fi mu ne nii bu ma jógee dinaa duggaat sama ruqub mën a kan.
Ah. Naa daal ku fexe ba yar sa bopp moom, da nga noppalu. Boo yaroo ni ngay noppaloo. Ab yar, ab yar dafa neex. Parce que dara du la mën a gondi boo yaroo. Dara du la jaaxal.
Dara du fees.
Am du la jaaxal, xiif du la jaaxal, mar du la jaaxal, rafle du la jaaxal, bu am du la jaaxal dara, da ngay doylu. Parce que boo yaroo rek Yàlla moo lay téyel boppam. Loo soxla mu faju.
Xoolal jëkkër joo
Te boo réewee, ku réew ne ku tàndal.
Xoolal jëkkër ju réew ba nga xamante ne nii boo nee càppetu wax bu la toroxalee rësati la ci biir nit ñi. Su nit ñëpp ma ne xoolal jëkkër ju réew ba bu ngeen nee càppi wax bu la rësatee ci biir nit ñi.
Waaw.
Nga detteelu. Jëkkër ju réew ba bala laa mën a toroxal mbete nit ñi toogee.
Waaw, loolu de baaxul.
Jëkkër ju réew ba nga xamante ne nii daggal law saaga ci biir nit ñi du dara ci moom.
Saaga nag mën naa ñàkk moom.
Am na ñoo am na jëkkër yu réew yoo xam ne boo tàmbalee wax buñ la saaga wala buñ la mbéjee.
Waaw, non, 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 saaga moom fa la bëri yëpp moom.
Am na fi Am na fi ñoo xam ne ay saaga wala wax ju ñaaw, Yàlla buñ la xamal dara avant ñu lay takk nag, wala ci biñ la takkee ñoom luñ la xamal.
Saaga dóora ko tane. Saaga moom dóora ko tane, ndax saaga moom day dem ba ci waajur, xam nga. Doo ko fàtte, day ne ci sa nopp yi. Saaga dafa garaaw, saaga baaxut.
Day riir.
Dóora ko gën, parce que dóor moom mën nga koo nëbbu, mën nga koo muñ. Mais saaga dafa garaaw. Saaga day law, saaga beneen affaire la. Boo dóoree nit ki rek, dóoroo ndeyam, dóoroo baayam.
Déedéet, moom rek nga dóor.
Waaye boo xëttalee nit ki ndeyam ak baayam, ci koo xam ne ndeysaan ñëwoon nga di ñaan lu ne nga dugg ca di wayaan, respecté ko lool. Dem ba di ko saaga. Su boobaa sëy amatu fa.
Déedéet.
Moo tax daal jigéen ñi daal nañuy góorgóorlu daal ci teey. Man daal teey laa leen sant, teey teey. Waaye jigéen ñi fi ne bu ne ngoro sax boo leen nee waxal waa ji dëgg, ñu naan la boo ko waxee day dem. Ma ne ko bu demee ba ko. Dafa ko nangu dëgg kay. Soo ko Yàlla dimbali la, mais nooy yàkkamti ci bëgg a sëy, lan nga ci yàkkamti?
Xanaa kooku de bu demee sax dalaa gën a noppal.
Ah, loo yàkkamti? Yàkkamti gi dama jaaxal. Man naa am ngërëm sa koy sam koy jox. Xam naa moom lay këfin daal, mais yaakaar Yàlla daal mën naa leen di sant. Wéeru ci Yàlla daal bu mu ko def, surtout jigéen. Jigéen bu wéeroo ci Yàlla, Yàlla da koy gaaw a dimbale lool. Mais nag maa xama moom mu leen Yàlla jox lañ desee xam.
Waa Nelson. Nelson, góor ñu nay ñi ci réew mi nag.
Nay.
Waaw.
Ah, nay moom ku ko def bu ko may jabar moom. Nay moom baaxul, nay moom baaxul.
Waaye Nelson, xanaa booy def góor goo yërëm may ko jabarit bu sab sa yalwaanee warulaa bett de.
Waaw. Nay moom. Nay moom soxna si moom moo gën a bon ci góor moom. Baaxul ci jigéen sax, waaye góor la gën a bon nag. Nay moom musiba la moom.
Mooy moom ku ko def ku ne.
Moo ne nag aka
Sa jabar mën naa def lu ne, say doom mën nañoo def lu ne.
Aka bari ci réew mi, am na ñoo xam ne gone yi dañuy laajte kañ la ñuy dee pour ñu noosee xaalis bi ñu yor.
Te
Bari na fi góor ñoo xam ne xale yi dañuy laajte kañ la ñuy dee pour ñu noosee xaalis bi ñu yor.
Waaw, maanaam nay sax day tax maanaam say doom. Maanaam pour ñu liggéey sax day jafe, ndax dafa am lu ñuy xaar. Mais réew mi li ko tardeel mooy lan? Mooy xaar dono, xaar dono. Loolu tax na réew mi nangu ñoo liggéey. Yaafus lool. Ndax yaa ngi xaar man sama baay bu dee am na nangami kër ndax ma am ci. Am na compte banque. Ñenn ñi dem mànd ji, ñenn ñi dem foy di xaar rek góor gi dee. Ñenn ñi di xaar seen jëkkër dee ngir ñu am ca dara, ñii di xaar seen jabar dee ngir ñu am ca dara. Am na ñooñu fi ne looloo tax du nangoo ñoo liggéey di réew mi. Borom xaalis bu say doom nangoo liggéey bariwul de.
Dëgg la de.
Ah, xam nga loolu ñàkk jom la. Ne loolu nag lu garaaw la, li tax réew mi doxut fi ne xaari dono. Bari fi ne alal li jàmbur dong lañ teg bët. Seen alali baay, seen alali jëkkër, seen alali jabar, seen alali mag. Yu mel noonu, seen alali rakk ngir bëgg ñu dee rek. Xamee du nelaw guddi, du def dara, lu fu ñu tëdd baax na, waaye ñu ngi xaar rek waa ji de ci xamuñu kuy njëkk a dee. Ma loolu dafa garaaw.
Nelson, mu dem ba ngay gis yenn jigéen ñi dem ba yàq seen bopp, fas yéene 6 weer yu nekk ñu dem maternité. Xam nga luñ ci jublee? Naa jur tegale pour bu waa ji dee ma ëpp fi ndono.
Naa dem.
6 weer yu nekk ñu dem maternité ñibbisiwaat, xam nga luñ ci jublu? Naa jur tegale pour bu waa ji dee ma ëpp fi ndono. Yéen ñi laajte numéro bi, 77 899 68 49.
Ah, amee doom, waaw, waaw, waaw.